Ndeysaan buñ demee ba acteur principal yi maanaam amatuñ fuñ jëfandiku di jëfandiku ci Momo. Waaye ndax Momo daa mën a am lu Adji Sarr amut? Ndax Momo daa mën a am lu Sidi Ahmed Mbaye amut? Ndax Momo daa mën a am loo xam ne ñoom acteur principal yi amuñu ko? Waaye du loolu lépp, Momo da doon fen te ñàkkul woon lu ko tax a doon fen. Da di kay xëy na li mu jàppoon ak nit ko gëm la woon balaa fen wee rees tabarkàlla mu gàññe ca lam ci gàññe, ñële gàññe ca lañ ci gàññe, affaire yi raaf, loolu lañ foogoon. Waaye nag waaye am kuruuna waaye am kurullah te wallahu xayrul makirin. Boo nekkee ci say pexe bàyyi boo na pexe ma doon lu jub, ndax bu fekkee du lu jubit na ngay pexee noonu la borom bi tabaraka wa taala di décider ca na mu ko taamoo saraxatan. Waaw, te ju jóge fi sax léegi lu am solo. Waaw, ci maanaam affaire kii bi faux billet kii nii nu mu tuddati waa jooju noonu, waay ke doon wax naan woy man yàqu naa, gis nga libéré nañ ko bu yàgg. Waaw, salaw ta affaire Sitor Ndour bii, Sitor Ndour laa la wax de, moom nga xam ne maanaam dañ ne woon dafa yàqtaan xale bi ba ay kii nii ay preuve, maanaam preuve palpable firndeel ko, mooy dorog baag ak ya nga xam ne moo ci aju woon ba yoon am caw yoon. Nekkul ni saxaltuma ñi ba ma tax a jug, waaye yoon am na caw yoon ba yoon téyewoon ko fii nii dig naa ñu may nañ ko liberté provisoire yàgg na ma nga këram saraxatan. Loolu rek day firndeel ni li ma doon wax naan maanaam waa kër ñàkk jàmm moom yoon gëmuñu ko, doxuñu ci. Waaw, moom alaa kulli haal ne leen arrangé rek, bu leen arrangé bu fa leen koy feggal. Waaw, saraxatan, ndax ñi ngi nii. Waaw, wax dëgg Yàlla, Khalifa Sall liñ ko tëjee woon lu ko pire la Cour des comptes génne ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu waa kër ñàkk jàmm. Te gis fii nii ñoom ñi ngi xool ñu leen wangee mbir yi ak ñu leen protégé, maanaam ba dara du ci mujj. Loolu nag moo war a jeex ci Sénégal, te képp ku nekk Sénégal dañ cee war a jug, dañ cee war a jug jëmale ci yitte. Liñ daan digal nañ ko fi ci ay milliards ci fii ci réew mi, billaahi bés buñ ko garoon ba mu ñoŋ, bu boobaa réew mi du méttee nii mu méttee. Ngóor si nii nekk Turquie noonu, Erdogan, gars yi nee nañ ko yow lan mooy si secret ak ni nga évoluer dëkk bi, mu ne am ma secret benn nag bu damaa téye loxoy lubalkat yi képp. Waaw, loxoy lubalkat yi képp laa téye, ci laa suma réew avancé nii.
Sëñ Xaadim, ah man daal sëñ Xaadim, man fi ne man réew mi maa ngi ci bëgg a jaaxle. Man daal réew mi man maa ngi ci bëgg a jaaxle, ndax man réew moo xam ne doon boroom xam-xam taxut nga liggéey, réew moo xam ne doon ko jub taxut ñu atte loola, réew moo xam ne doon ko jub taxut ñu jox la ministre. Mame Mbaye Niang bu demee bay doon ministre di siège, yor ngandi portefeuille am di noté di yëg ak a wàcc, mel ni ku xam luy riir ci àddina te xamul fu muy taxaw. Farba Ngom bu demee ba ne ab député la, xamul sax luy waruteefu député, xamul fu muy taxaw. Coura Macky ku ne xam na ni école fecc la yoroon Amérique di fecc. Kooku bu ñëwee tey 21e siècle fi àddina tollu tey, géopolitique yi am, diplomatie yi li am, ku ne yaa ngi xëj jëmale ci sa wet. Li nekk ci ay réew mi ci ay ndaw, man am naa sama nijaay joo xam ne keer la jànge Égypte, anglais ni mu ci mel, waaye fu mu déposé gars yi ne ko du fii. Barki Sëñ Tuubaa li mu yor ci ay diplôme doctorat la. Sama jeneen nijaay ja ma nga Chine, Yàlla mi dara teewul damaa ñàkk photo yi. Am na diplôme bu mu am ci Chine boo xam ne Afrique ba mu daj ñetti nit a ko fi am, moo ko sama yaay bokk ndey ak baay. Barki Sëñ Tuubaa dañuy waxtaan mu ne man xalaatuma ñëw Sénégal di fi liggéey. Kooku moom maam daanaka teg tànkam ak Sénégal ku ko rey la yemale. Nee na xamut daal lan moo war a tax ñun nit ñu ñuul ñuy dund lii ñuy dund. Te boroom xam-xam la boo xam ne dafa am Siin ga mu ne fa dafa yeewoo sax dafa am baat ngir xam-xam bu mu am. Gouvernement Sénégal bi buñ nee cëpp Siin, kuñ naan docteur Diouf ñu bëri xam nañ ko, ku ne cëpp Siin moom ngay dem jëli ko, looy lijjanti ci gouvernement Siin moom ngay délégué. Waaye xalaatu te ñëw Sénégal di fi liggéey, xalaatu ko, xalaatu ko. Maanaam ak ñeneen ñu mel ni ñoom di ay junniy nit ne ci àdduna bi, waaye xalaatu ñoo ñëpp ci Sénégal di fi liggéey. Ndax réew moo xam ne boo dikkoon tey Farba Ngom la ëpp mérite fuuf, yow yoral diplôme foo mën a jàng bu jàngale, nekkal science politique, nekkal loo mën a nekk, borom doctorat yoo xam ne Canada nga amee diplôme, ñëwal. Xaadim Samb mi nga xam ne président day dox, mu ne ko président taxaw déglu ko, ne ko waxal xat du damm, waxal troisième mandat li nga bëgg a wax, wax ko. Xaadim Samb moomu moo la gën a mën a gis président fuuf. Yow boo ñëwoon teg say diplôme ne am nga dara loo bëgg a jëriñ réew mi, du àgg sax, duñ la sax déglu. Léegi nag réew mu mel noonu ay nit di fa yeewoo mel ni ay bàyyi ma, ne ci ay caaxaan di ko layal, ne ci ay caaxaan di ko layal, ne ci ay caaxaan di ko layal, addina bi dox, ñun yëgul lu gaal gi riir.
Te tey boo xamoon technologie fi mu toll tey, éducation fi mu toll tey, science fi mu toll tey, waaye ñun Sénégal dara dara. Xoolal borom xam-xam bu mel ni Cheikh Yérim Seck ne ci caaxaan yi di wax ba xëy mer ne dootut wax, ak li mu am ci xam-xam. Sénégal mënoon koo jariñoo ci lu bari, waaye dem na toog ne dootut wax. Ci caaxaan yi la nekk ba wayadil boppam. Ñeneen ak ñeneen. Yal nañu Yàlla defal njub ak sellal rek.